Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Daouda Mine di akub juriste chroniqueur di ko xam-xam màcc ci naka la yoon di doxee ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci ginnaaw bañ levé malaanu kiiraayu député bii di Farba Ngom, ndax dañ koy tam-tamee daal di koy yóbbu directement ci pôle judiciaire et financier, wala ndax daa am akub procédure bu ñuy topp balaa Farba Ngom di dem di uyu ci pôle judiciaire et financier daal di fay layoo coowal blanchissement d'argent buñ koy tudd te mu toll ci 125 milliards de francs CFA. Si li ni mel, kii di Daouda Mine ne kenn amul droit daal di patam-patamee Farba Ngom daal di koy yóbbu ci kanamu pôle judiciaire et financier ngir mu dem daal di fay layoo te amaluñ au préalable procédure bi ni mel. Ne ginnaaw bañ daal di muree malaanu kiiraayu député bii di Farba Ngom, kii di El Malick Ndiaye di président de l'Assemblée nationale day bind akub lettre de notification daal di koy jébbal kii di Ousmane Diagne di ministre de la justice. Nee na kii di Ousmane Diagne bañ daan muri malaanu kiiraayu député bii di Farba Ngom teewoon na Assemblée nationale, waaye ne faaw ñu bind ko akub lettre de notification bi firndeel que ne par voie administrative daal dinañ koy notifier que ne Farba Ngom daal dinañuy muri malaanu kiiraayam bi. Ne ginnaaw li ni mel, kii di Ousmane Diagne di ministre de la justice dina daal di jël lettre de notification boobee daal di koy jébal El Hadji Aline Abdoulaye Sylla di président bu pôle judiciaire et financier. Ne kooku bu jotee ci lettre de notification boobee dina daal di mën a wax procureur bu nekk ci parquet financier ngir mu daal di ibbi akub information judiciaire, maanaam ay enquête daal di koy jëmale ci coowal blanchissement d'argent bu toll ci 125 milliards de francs CFA te ñu ciy daal di tudd Farba Ngom. Ne ci enquête yooyee nag si la ñuy soog a daal di oowee Farba Ngom ngir mu daal di ñëw ci pôle judiciaire et financier daal di fay layoo, daal di setal boppam, wala ñu daal di ko fay jàpp daal di koy tëj ci kaso bi. Ne procédure boobee nag mun naa gudd comme mun naa bañ a gudd. Ginnaaw li ni mel, barki démb ci manifestation bi nga xam ne Farba Ngom moom ak ay partisans ñoo ko oote woon ci Agnam, ginnaaw bañ ko daan amal, waa brigade de recherche ba nekk ca Linguère dañoo tegoon loxo lu tolloog 10 nit daal di leen di jàppee ay nervi Farba Ngom te ñu bàyyee ko woon Dakar di daan ñëw ca Agnam. Lu sabab nag waa brigade de recherche ba nekk ca Linguère jàppee woon ñooñu comme ay nervi Farba Ngom moom mooy que ne ñooñe bañ leen di jàpp dañoo yoroon lu tolloog juróomi gourdin, daal di yore ay monot ba noppi daal di yore benn arme mëqëdëm. Li ni mel nag moom moo sabab waa police téye woon leen foofee ca brigade de recherche ba nekk ca Linguère. Waaye nag waa police ginnaaw bañ amalee ay enquête gën koo xóotal jëmale ko ci 10 nit ñooñee ñu jàppoon démb, mujj nañ leen a bàyyi ñu dem daal di ñibbi te toppeetuñ leen dara. Waaye tamit démb ginnaaw bañ muuree malaanu kiiraayu député bii di Farba Ngom, li ni mel juróon na ay manifestation yu taratar ca Agnam di dëkk bi nga xam ne foofu la Farba Ngom di yeewoo. Si li ni mel, jeunes yooyu génnoon nag ñoom ne dégg nañ Farba Ngom di wax ko ne bis bu ko yoonu réewu Sénégal oowee dina dem daal di koy uyu, ndax moom président Macky Sall lay roy te républicain la. Waaye ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne dañuy taxaw temm daal di aar Farba Ngom comme nu ko waa Casamance amalee woon jëmale ko ci président Ousmane Sonko ginnaaw bañ koy topp ci réew mi di Sénégal. Ñoom ne Farba Ngom kenn du ko fi laal te fas yéene nañ daal di génn ci mbedd mi wéyal seeni manifestation bañ daal di bàyyi singili biñ singili seen leader boobee di Farba Ngom. Ginnaaw li ni mel, journaliste bii di Bassir Fofana yëkkati na ay kàddu daal di défendre bu baax a baax député bii di Aïssata Tall Sall si lum laajte woon dossier Farba Ngom bi ci biir commission ad hoc bi te waa bureau assemblée nationale bañaloon ko ko, te li ni mel sababoon mu geddoon commission ad hoc boobee mu doon défendre député collègue am boobee di Farba Ngom. Si li ni mel, kii di Bassir Fofana ne Aïssata Tall Sall ginnaaw ba mu laajee woon waa bureau assemblée nationale bu jiite woon commission ad hoc bi dossier Farba Ngom bi, ñooñee dañ ko bañoon a jox dossier bi ba noppi daal di koy jébbal ñeent lettre transmis. Ne li ni mel nag moom moo sababoon Aïssata Tall Sall en tant que avocate jëloon ay responsabilités am geddoon commission ad hoc bi. Nee nag ba ñuy muri malaanu kiiraayu Ousmane Sonko ginnaaw ba muy nekk ci opposition bi, dossier complet ma.
La waa bureau bu nekkoon ci commission ad hoc bi jëloon daal di koy jox kullu député bu nekkoon biir Assemblée nationale. Ne ci biir dossier boobee amoon na lettre procureur de la République, amoon lettre du ministre de la Justice, waaye tamit amoon na lettre du juge du huitième cabinet. Waaye tamit ne ci biir dossier boobee amoon na PV d'audition buñ amaloon ci Adji Sarr, buñ amaloon ci Ndeye Khady Ndiaye, buñ amaloon ci Ibrahima Coulibaly, buñ amaloon ci Aïssata Ba ak confrontation bu amoon ci diggante Ndeye Khady Ndiaye ak Adji Sarr. Donc ne ci coowal Adji Sarr Ousmane Sonko bi, ginnaaw bañ daan muri malaanu kiiraayu Ousmane Sonko ba muy nekk ci opposition bi, waa bureau bi nekkoon ci commission ad hoc bi dañoo jëloon dossier complet wu président Ousmane Sonko ak Adji Sarr daal di koy jébbal bépp membre député bu nekkoon biir Assemblée nationale. Te ne tamit li ni mel la waa commission ad hoc bi nga xam ne ñoom ñoo doon muri malaanu kiiraayu député bii di Farba Ngom waroon a amal, daal di jël dossier Farba Ngom bi daal di koy jox bépp député wala député bu ñëwoon daal di koy représenté ci commission ad hoc bi. Ginnaaw li ni mel, kii di Khalifa Sall di njiitalu parti bi di Taxawu Sénégal, ginnaaw bañ muuree malaanu kiiraayu député bii di Farba Ngom, kooke yëkkati na ay kàddu daal di oo ku lu ko nekk ci opposition bi ci réew mii di Sénégal ngir ñu daal di def benn say, def benn bloc, daal di jàmmaarloog gouvernement bu bees bu fi daal di nekk. Si li ni mel, kii di Khalifa Sall ci communiqué bu mu fësal daal di koy jaarale ci partem bi di Taxawu Sénégal, moo ngi xamal sénégalais yi que ne 2 weer ginnaaw bañ génnee ci élection législative anticipée yi ñu daan amal ci réew mii di Sénégal, si li ñuy muuri malaanu kiraayu député bii di Farba Ngom, moom mooy ñaareelu yoon bu ñuy daal di foqati akub mandat wu député biir Assemblée nationale. Ndax ne avant kookee di Farba Ngom, Barthélémy Dias jaay nañ ko doole, wëñ loxoom, daal di koy jëlee ci biir Assemblée nationale. Nee na gouvernement bu bees bi buy amal li ni mel, votu sénégalais yu ñu amaloon ci élection législative anticipée yi ñu daan amal la jël di ko foqati. Te nee tamit ci kawu Farba Ngom bi, dégg nañ premier ministre bii di Ousmane Sonko dem ba fekk ko fa mu dëkk te muy añaam, daal di koy wax que ne bii mooy dernière campagne électorale yi muy amal ci réew mii di Sénégal. Donc ne lu ñuy muri malaanu kiiraayu député bii di Farba Ngom bu nekkut mbirum politique, lan mooy mbirum politique? Waaye tamit ne moo ngi condamné bu baax arrestation arbitraire yu nekk di nemmeeku ci réewu Sénégal, ndax ne ci fan yi ñu génn daal dinay gis ay chroniqueurs yu bari yi nga xam ne oolu nañ leen ba noppi daal di leen di tëj ci kaso bi, te ne ñooñee defuñ lenn lu dut daal di àddu ci ëttu politique bi, daal di joxe seen xalaat. Nee nag lii di raam ci nag bi la jëm, te bu waa opposition bi seetaanee, ku nekk ci ñoom dina daal di dal sa kaw. Ne li ni mel moom moo sabab moo ngi oo képp ku bokk ci opposition bi ngir ñu booloo daal di def benn bloc, fas yéene jàmmaarloo gouvernement bu bees bi ci lu ñuy instrumentaliser justice ak administration di dal seeni opposant politique. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.